Sama gars yi, présentation, présentation, cinquième combat de la soirée. Balla bu Yoff ak Boy Bouba. Boy Bouba face à Balla bu Yoff. Balla bu Yoff mi ngi jógee écurie Yoff, waaye Boy Bouba mi ngi jógee écurie Yeumbeul Marin. Booboy cinquième combat de la soirée. Balla bu Yoff face à Boy Bouba. Waaw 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 waaw. Présenté nañ leen Boy Bouba, dem na ci digg géew bi. Boy Bouba mi ngi jógee Malika benn brak, écurie Yeumbeul Marin, Boy Bouba. Waaye kii di Balla mi ngi jógee écurie Yoff, coach Babacar Diagne moo ko indi. Babacar Diagne mi ngi noonu, moom ngeen di seen noonu. Coach Babacar Diagne moom moo indi kii di Balla bu Yoff. Babacar Diagne mi ngi noonu, moom ngeen di seen, entraîneur principal écurie Yoff. Moom bàyyi ngeen ñoom ñooy entraîneur yi écurie Yoff. Balla bu Yoff la indi noonu, mi ngi wax ak moom Babacar. Babacar Diagne moom ngay am noonu. Balance Boy Bouba moom Mor Fall moo ko indi. Boy Bouba, Bouba bu Yeumbeul Marin, coach Mor Fall moo ko indi. Waaw waaw. Waaw waaw. Booboy cinquième combat de la soirée. Balla bu Yoff face à Boy Bouba. Cinquième combat de la soirée, comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, tey la lundi 6 juin 2022. Ñu ngi au stade Iba Mar Diop. La structure Momo Event moo organisé. Waaw waaw. Balla bu Yoff face à Boy Bouba. Balla bu Yoff face à Boy Bouba. Waaw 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 waaw. Yàggatul de, léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Waaw waaw. Combat bi dem na. Combat bi dem na diggante Boy Bouba. Bouba bu Yeumbeul Marin mi ngi noonu, moom moo jàkkaarloo ak Balla. Balla bu Yoff. Bouba bu Yeumbeul Marin, Boy Bouba. Waaw waaw, Bouba bu Yeumbeul Marin la. Démb Bouba bu Malika moo bëre woon, tey Bouba bu Yeumbeul Marin mooy bëre. Bouba bu Yeumbeul Marin mooy bëre Balla bu Yoff. Waaw waaw, Bouba jëli na ko. Bouba jëli woon na ko léegi. Waaw waaw, dafa mën a bëre. Dafa mën a bëre Bouba. Bouba bu Yeumbeul Marin dafa mën a bëre, waaye nag ci defet la jógee. Combat bi mujjee bëre, Karbala moo ko trompé daan ko. Karbala moo ko mujjee trompé daan ko. Karbala bu Tëngéej moo ko mujjee nax daan ko. Waaw waaw. Waaw waaw, Balla bu Yoff face à Bouba bu Yeumbeul Marin. Balla bu Yoff, Bouba bu Yeumbeul Marin. Waaw waaw. Balla bu Yoff, Bouba bu Yeumbeul Marin. Waaw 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 waaw, taf na ko, jogle na ko, daan na ko, daan na ko, Bouba daan na ko, Bouba daan na ko, mi ngi noonu, jël ko, mi ngi noonu, jël ko, jël ko, jël ko, mi ngi noonu. Bouba bu Yeumbeul Marin bëri na bëri bi, daan na jël bu rëy. Bouba daan na ko, Bouba daan na ko, Bouba daan na Balla bu Yoff, Bouba daan na Balla bu Yoff, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw waaw, ndam li rëy na, jël bi rëy na, jël bi rëy na, jël bi rëy na sama gars yi. Bouba daan na ko. Bouba de Yeumbeul Marin vient d'infliger une correction à son adversaire du jour, Balla de Yoff. Le voici, l'espoir de Yeumbeul, l'espoir de Boune, l'espoir de Malika. Bouba de l'écurie Yeumbeul Marin vient de terrasser. Il vient de terrasser de fort belle manière son adversaire du jour, en l'occurrence Balla de Diamniadio. Il renoue avec la victoire. Il renoue avec le succès. Il renoue avec le succès.
Waaw, Balla daan na ko, Balla daan na ko. Waaw, Balla daan na ko jël bu rëy. Bouba daan na ko, autant pour moi. Bouba daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante.